Ngir mooy li ëpp solo sax. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: "Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi iznillah." Képp ku ma yebal ngay sama ndaw, lenn kese la am muy objectif ci yebal gi ma la yebal, mooy nit ñi topp la ci say jàngale. Keroog Seydina Isa Ruhullah bi mu jullee baayam Seydina Limaamul Mahdi Muntadar, imaginel jamono yooyu 33 ans la am, 33 at. Te yonente bi waxoon na ne yonente Yàlla Isa buy wàcc ci at yiñ ko yéegale woon ci lay wàcce. Donc xale la woon. Moo tax keroog bi mu toogee mbooloo ma toog, Tafsir Ibrahima Mbeng ma ko doon sabaat yee ca daara ja moo jëkk a jël parole ngir inciter taalibe yi ngir ñu wormaal Seydina Isa, bañ kaa topp ci atam yu tuuti yi, wormaal ka, respecté ka, te xam ne borom cër bu rëy la malgré ay atam néew na. Waaye xutba bi mu jëkk def moom Seydina Isa, dama koy liir nii en wolof, maanaam damay fidèle ci traduction bi, duma ci dugal dara ci samay xalaat incha Allah, ngir ni addina mën koo jëriñoo. Dafa wax ni: maa ngi tàmbalee samay kàddu ci turu borom bi, di ñaan salaatu ak salaam yàlla na ko suñu borom dotti ci Seyduna Muhammad, dotti ko ci njabootam ak ay saxaabaam. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni mooy dekkal way deey, te lépp la man, lépp la attan, dara tëwu ko. Di ñaan salaatu ak salaam yàlla na ko suñu borom dotti ci ki nga xam ne moo gën a tedd ci ay ndawam, dotti ko ci waa këram, dotti ko ci ay saxaabaam yépp. Ginnaaw loolu, kàddu yi mu ngi jóge ci Seydina Isa Ruuxullah mi nga xam ne mooy doomu Seydina Limaamu mi ñu xame ak yiw, xame ko ak tedd nga, jëm ci mboolem saxaaba yi, góor ñi ak jigéen ñi. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma ku jege, bàyyiwuma ku sori, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen yëgal ni sama baay Limaamul Seydina Limaamu Yàlla jële na ko fi, maanaam génn na ci àddina ji nga xam ni mooy kër giy jeex, jëm ci àllaaxira gi nga xam ne mooy kërug dëgg, di kër giy des. Na ngeen xam ni sama baay Seydina Limaamu da daan woote jëme ci Yàlla, te diina ju sell la leen joxoon, daawul woo kenn jëme ko ci boppam. Képp koo xam ne nag gëm nga Yàlla, gëm yonentab Yàlla bi, na nga jaamu Yàlla suñu boroom te na nga sellal jaamu gi, bul bokkaale Yàlla ak kenn. Képp koo xam ne da nga daan jaamu Yàlla rek ngir sama baay dala daan teg bët nga di ko jaamu ngir sóoraale ko moom Seydina Limaamu, bu yeboo nga bàyyi ko tey.
Allahu akbar.
Ndax moom dem na, dem na comme ni nga xam ni ñoo ko jiitu woon noonu la ñu demee. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni bépp bakken boo xam ne mos nga dund di nga mos dee, te suuf si képp kuy dox ci kawam ëllëg dinañ la suul ci biiram.
Allahu akbar.
Ba mu des Yàlla suñu borom moom rek moo fiy des. Maa ngi leen di xamal ni Seydina Limaamul Mahdi yu da daan wax ni, Seydina Isaa wax ba léegi, man ndawal Yàlla laa, suñu borom moo ma yebal, suñu borom moo sàkku ci man ma transmettre leen message bi. Man nag transmettre ma leen, man Seydina Limaamu, lu dul li suñu borom sàkku ci man ma transmettre leen ko, te mooy ngeen jaamu ko te sellal jaamu gi ak fu ngeen mën a ne ci àddina. Seydina Isaa teg ci ni man aussi Seydina Isa digaluma leen lu dul loolu leen sama baay digaloon, muy jaamu Yàlla gu sell.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di dénk ngeen farlu bu baax ci toppa Yàlla seen boroom, farlu bu baax ci toppa ndawam li. Maa ngi leen di dénk ngeen fonk bu baax julli, ngeen fonk bu baax azaka, ngeen di woor weeru koor, woor goo xam ne day ànd ak sellal. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen fonk bu baax muuru koor, di ko génne ci waxtu wi, te ngeen sax ci tudd turu Yàlla suñu boroom saa su ne. Di maa ngi sàkku ci yéen ngeen di xalam bu baax ci kéemaani Yàlla suñu boroom, di yéemu ci ni mu bindee asamaan, ni mu bindee suuf, ni mu bindee li nekk ci diggante asamaan ak suuf.
Ndeysaan.
Te lépp loo xam ne aw yiw newu ci, maa ngi sàkku ci yéen ngeen tëj ci seen làmmiñ. Seen bët yi leen suñu borom jox, bu leen ci xool jamais loo xam ne suñu borom bëggul ngeen xool ka ci. Cër yi leen suñu borom dénk, bu leen ci utiliser benn cër ngir def dara lu suñu borom araamal wala mu sib ko. Muñ leen, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ni yéen ñi gëm Yàlla dee leen muñ tey muñalante, dee leen tàppoo tey jàppalante, te ngeen ragal Yàlla ngir ngeen mën a mucc. Maa ngi sàkku ci yéen man Seydina Isa, li Yàlla dogal ngeen nangu ko, lim leen jox ci ay xéewal ngeen gërëm ko ci, te na ngeen moytu di tooñante seen biir, ndax suñu borom dafa araamal tooñ ci boppam, moom du tooñ, ba pare def ko muy lu araam ci diggante jaamam yi, bu leen tooñante. Te képp koo xam ne nag tooñ na leen yéen, na ngeen ko jéggal, képp kuy ñaawal jëme ci yéen na ngeen rafetal jëme ci moom. Maa ngi leen di moytuloo man Seydina Isa xuloo, maa ngi leen di moytuloo werante, Maa ngi leen di moytuloo suufalante, maa ngi leen di moytuloo ayibalante ak lu mel noonu ci loo xam ne suñu borom daf koo tere ay jaamam. Na ngeen tàppe seeni xol ci yiw, na ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaam, na nga roy sama baay Limaamu Laay ci ay jikkoom ak ay jëfam.
Ndeysaan.
Bul wax jamais ni gëm naa ko rek te doo topp lim la digal. Loolu pertement mënu kaa gën a rëy.
Ndeysaan.
Sama baay daf daan wax ni wow ma leen ngir ngeen di jihaad, wow ma leen ngir ngeen di xeex dem ci champ de combat yor seeni jaasi ak seeni fital. Sama baay sax amul woon paaka, yorul woon ay jaasi, sama baay yorul woon xeej, yorul woon dara ci lu mel noonu. Lenn rek la leen daan digal mooy ngeen xeex ak seen bakkenu bopp, te mooy ngeen sàmm cër yi leen suñu borom dénk, du ngeen ci utiliser benn cër ci def dara lu Yàlla araamal.
Ndeysaan.
Na ngeen di farlu bu baax ci toppa Yàlla suñu borom fu ngeen mën a nekk. Loolu la leen sama baay daan digal, te man it dugaluma leen lu dul loolu. Loolu lay digal góor ñi, moom lay digal jigéen ñi, moom lay digal xale yi, moom lay digal mag ñi, moom lay digal gor ñi, moom lay digal jaam ñi. Képp ku ko topp ci yéen dëggal ko, dina tegu ci yoon wu koy muccal. Képp ku ko topp lit doo lor lu dul sa bopp. Te suñu borom nag képp ku ko liggéeyal ëllëg dina la fay. Boo dajeeg yiw ëllëg yowmal xiyam, na nga sant sa borom, sant yonent bi la teg ci yoon wi la may aw yiw. Waaye boo dajeeg ay, bul yedd ku dul sa bopp. Maa ngi leen di digal ngeen sax ci njub ak ragal Yàlla ak def lu baax fu ngeen mën a ne. Yàlla na leen suñu borom jubal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Donc serment bu riche boobu la def.
Loolu mooy discours bi mu njëkk a def.
Nga xam ni temps bi du ñu may ñu faram-fàcce ko. Li am solo mooy ñu xam ne Seydina Isa Ruhullah, suñu borom daf ko dénkoon benn méthode ci wàllu yar bu matale. Daf daan ittewoo bépp mbir boo xam ni mën naa indil doomu aadama bonheur fii ci àddina, mën kaa indil mucc ci àllaaxira. Bokk na ci mbir yi nga xam ne daanaka ittewoo loolu mooy mbiru xam-xam. Suñu borom dogal na jamono ji mu fi nekkee moom Mam Seydi fii ci Cambérène, daanaka daara yi alxuraan yi ak sàkkukaayu xam-xam yi bari woon na lool ci dëkk bi. École française bi fi nekk ci jamonoom lañ ko fi def, ci ndigalam lañ ko fi defee, tubaab yi jàppale ko ci mu taxaw. Téere yi nga xam ne mooy suñu ay référence principale mooy Bushra al Muhibbin bi Cheikh Makhtar Lo ak Jawaabu Saa'il bu Baye Dun Paati Ndoy moo sàkku ñu taalif ko. Bien que bu dee bu Cheikh Makhtar Lo bi def ko ne sama baay Seydina Limaamu nee na ma waxal ma Cheikh Makhtar Lo mu bindal ma sama histoire. Daana encouragé bu baax ñi nga xamante ni ñooy sàkkukatu xam-xam yi. Moo tax tuuma bu mu daan dégg ñu ko daan teg ci deru Seydina Limaamu, yëmbal la ko teggee bés, dajale mbooloo mi ne leen ñi nga xam ne dañuy wax ni sama baay jàngaloowul kenn, ñu ngi teg ci moom tuuma joo xam ni tuuma gënu kaa rëy. Ne leen laayeen lu mu gàtt gàtt xam-xam war naa maîtriser Laxdari yu ak Risaala. Te laayeen bu ñuy jam ci mbiru Seydina Limaamu te ko teg ci xam-xam, jam-jam boobu dindiwu ko ak xam-xam lu dul day summi bubaam di xeex mbërës boobu taalibe. Donc itteewoo woon xam-xam la woon. Ni mu itteewoo woon xam-xam noonu la itteewoo woon liggéey. Yaa ngi wax sànq ci bay ji nga doon jàng ci introduction xasida bi, xaw ma noo ko waxatee, buuri àddina yi médaille yiñ ko tappaloon, noo ko waxatee woon?
Buuri àddina tàmpel na koy grade ca dënnam ba.
Buuri àddina tàmpel na koy grade ca dënnam ba. Médaille yooyu nga gis mu ko daan takk, am na ci boo xam ne liñ ko ko joxee mooy liggéey bu sell, mbay mu rafet moo xam ne ay taalibeem ñoo ko bayoon ci jamonoom ba jëloon raaya bi. Daawul accepté ci waxtu woo xam ne waxtu liggéey la muy digg bëccëg mu dajeeg jeune bu toll ci digg dooleem muy taxawaalu ci dëkk bi. Ñëpp xam nañ ni Maam Seydi loolu moom du ko accepté en aucun cas. Ku itteewoo woon liggéey la, waaye ku itteewoo woon la woon ab yar ak i teggin. Da daan dox ci biir dëkk bi di surveiller nit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Seydina Isa daana tëral sax magum jëmm di ko dóor ay karvaas bu fekkee ni dafa dépassé li nga xamante ni mooy borne yi. Daawul accepté kenn di xotti worma. Mais bokkoon na aussi ci mbir yi nga xam ni ci particularité yi gën a mag la bokkoon, mooy ouverture bi mu amee woon ak cër bi ko suñu borom dénkoon yépp. Teewul ku ubbeeku lool woon la woon, ku doon jëflante ak mboolem kilifay diine yi la woon. Ñi nga xam ne nekkuñ woon ci tariixa baayam waaye di ay jullit, ñoom ñëpp la daan jëflante jëflante bu rafet. Sëriñ Ablaye, chaque fois saa yuñ ko tuddee dinañ fàttaleeku moom ci ouverture bi mu am, njabootam gi mu jël tuddee leen ñi nga xamante ni mooy ay nit yu baax yu nekk ci dëkk bi. Mais loolu du lu dul loo xam ne baayam Seydina Isa moo ko tàmbali woon, moom mu ñëw continuer mission boobu. Seydina Isa tuddee na nit Abdul Xaadir al Jilaani, mooy Kader.
Bi dëkk Cambérène fi jàkkaarloog xabru maam Seydi Abdou Khadir Jeylaani lek Seydina Isa tuddee. Seydina Isa tuddee na nit Alxaaji Mansour Si bu Alxaaji Malik, ba léegi mu ngi dund fii ci Cambérène, doomu Baye Njambe Sène. Seydina Isa tuddee na nit Mouhamadul Moustapha taawu Cheikh Ahmad Bamba. Seydina Isa tuddee na nit Serigne Bachiru mu Serigne Touba, muy Bachiru Ndooy bu daay bu bàyyi dun paati Ndooy. Seydina Isa tuddee na kenn ci ay taalibeem Serigne Fallou Mbacke, muy Serigne Fallou Mbacke bu maam yoroon ndey la. Donc ku ubbeeku woon la woon, te loolu daf kaa def ngir wane ni ñun ñëpp ay jullit lañ. Bu fekkee ne suñuy naanukaay bokkul aussi, fa ñu jëm benn la. Amadou Hampâté Bâ da daan wax naan il n'y a qu'un seul sommet en haut de la montagne, mais les chemins pour y parvenir peuvent être variés. Benn sommet kese moo am ci kaw montagne bi, mais yoon yi nga mën a jaar pour accéder fa ay yoon yu bari la. Loolu Seydina Isa comprendre woon, moo tax mu daan jëflante ak ñëpp jëflante bu rafet, te muy loo xam ne laayee ni tey war nañ koo jàng ci moom bu baax. Waaye ouverture boobu mu amoon, yemale wu ko woon ci jullit ñi. Même les chrétiens, Seydina Isa daf daan jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Ki nga xam ne moo ko daan dawalal, Baye Issa Gueye, wax na ni Seydina Isa daana ko jox oto boppam, voiture boppam, naka yabalal ma ki nga xam ne ab infirmière catholique la woon, infirmière chrétienne. Seydina Isa daanaka abal otoom, boole ko ak chauffeur am, mu di ko jël di ko yóbbu ba Popenguine ci seen mbiri diine, bu paree mu indiwaat ko. Seydina Isa daana def léegi. Est-ce que pare nga pour def lu mel noonu tey? En tout cas moom daanaka def pour wane ni ouverture moom mooy li nga xam ne moom moo war a am. Même ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, ñoom ñëpp dañoo war a bokk jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Bu dee li jëm ci wàllu cëram ci Yàlla suñu borom, moo ko waxal boppam. Maam Seydi Maam Alassane mu ngi koy nettali wax joo xam ni léeg-léeg yaakaar naa sax mu jàll ci rajo bi. Nee na Seydina Isa taxaw na caaray géej, daal di yuuxu annoncé ne yéen waa caaray, yéen waa àddina, ku doon xaar yonente Yàlla Isa ibnu Mariama, maa ngi nii.
La ilaha illallah.
Yéen waa Caaroy, yéen waa àddina, ku doon xaar Isa ibnu Mariama, maa ngi nii. Yéen waa Caaroy, yéen waa àddina, ku doon xaar Isa ibnu Mariama, maa ngi nii. Waaye ku xamul sama baay Seydina Limaamu, dooma mën a xam man Seydina Isa, waaye ba ëllëg.
Allahu akbar.
Moo ko annoncé boppam. Foofu laay jaaree nag pour jox la preuve ci li ma wax. Xam naa ni kiy déglu te itam nekk bëgg juste xam, dina ko jaaxal lool. Laayeen ni gëm gi ñu gëm ni Seydina Isa mi mooy ibnu Mariama mi Yàlla yéegi woon démb, ak gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaamul Mahdi yu mi moo feeñoon démb ca Màkka, loolu fan lañ ko war a mën a teg? Ma wax la wax jooju fan la tegu.
Fan la tegu?
D'abord boo nee laayeen yi wax nañ ni Seydina Limaamu yonent la, yaa ngi leen di tooñ, parce que waxuñu ko. Seydina Limaamu ci boppam moo ko waxal boppam.
Moo ko wax.
Ajibu daa yàlla yaa ma'sharal jinni wal ins.
Inni rasulillah.
inni Rasulullah. Moo wax ni man dakaa feddali sax waa ji, inna xarfu tawkiid la. Man maa ngi leen di feddalil ne ndawal Yàlla laa goo xam ne moo ma yebal ci yéen. Seydina Isa it moo annoncé ni Yàlla moo ko yónni. Wax naa la léegi bi mu wàccee Yaraax, wax ak Baye Mali Mbay ba ne ko sama baay Yoof lañ koy denc, parce que yonent la bu Yàlla yebal ci àddina, Yàllaa ko yónni comme ni mu ma yónnee. Donc moo ko annoncé boppam. Li nga war a xam mooy nit bu ne Yàlla moo ma yónni, boo bëggee xam ndax li mu wax dëgg la wala amul, ci lan nga mën a sukkandiku? Loolu da nga kaa war a gës. Tey nit bu ne la woon Muhammad ibnu Abdillah mi feeñoon dema Mbàkk, lan mooy sa preuve ci ne yonent la? War ngaa mën a am preuve. Yonent yi nga ne dañ kaa jiitu mat 313, suñu borom yabal leen ñu ay envoyé, lan mooy sa preuve ci ne ay yonent lañ? Da nga kaa war a gës. Benn preuve kese, benn ci salaay kese la. Damay faral di wax naan tame bi ni seggee ki Yàlla yónni ak ki Yàlla yónniwul, benn bën bën kese la am.
Dëgg la.
Cheikh Ahmad Bamba wax na ci Tazawudu Sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu. Ki dégg arab dégg bu xóot xam na ne am na différence entre amma ala sidqihimu dalilu ak amma dalilu ala sidqihim. Dafa jiitu xarfu jar ba ak ismu majruur bi. Loolu qiima xasriya la am, maanaam tegtal bi wane ni diw Yàlla moo ko yónni, benn tegtal képp la. Ñu ne lan la? Mu ne fa mu'jizatun anzala al jalilu, ay miracle, ay xarbaax yoo xam ni ñi nga xam ne suñu borom da leen a yabal da koy boole ak ñoom, ñi mu yabalul di prétendre ne moo leen yabal du ko boole ak ñoom, te buñ di ko déemee def sax mu toroxal leen.
Allahu akbar.
Ñu ne ko mu'jiza ban place lay taxawee, yow cheikh bi? Mu ne makaana qawlillahi jalla sadaqa abdiyata fi ma saa aw nataqa. Mu ne mu'jiza day taxaw taxawaayu waxuk Yàlla gu naan jaam bii nga xam ne moo ma def de, lépp lu mu wax rek dëgg la. Les question bi nga war a posé wu mooy Seydina Limaamu bi mu yëkkatee kàddu googu ak Seydina Isa bi mu yëkkatee kàddu googu, nan la suñu borom jëflantee ak ñoom?
Ndax dafa jëflante ak ñoom ñi mu jëflante ak yonent yi mu ji yi leen jiitu woon ci soutenir leen ci ay mujizaat, wala daf leen a toroxal ni mu toroxalee ñi nga xam ne ñoo daan prétendre ne Yàlla moo leen yónni te Yàlla yónni wu leen? Loolu moo war a nekk sa gëstu. Imaam Saxiir nag nee na donte def kéemaan dinay tax nit di gëm, kon ñëpp gëm maam Limaamullaahi, ngir moom daana wax laaj leen kiraam jéema lim xar baaxi njiin ak duusi géej ñoo bokkayam, doy na ciy wax géej ga neexoon ngir di jooy Seydina Limaamu.
dinay tax
Liñ ci def ci ay kéemaan ak i xar baax maanaam ëpp na.
Macha Allah.
Comprendre nga? Dinaa ci joxe juste ñaari exemple ci lay am ak rapport Seydina Isa. Avant may ñëw ci loolu, léegi bu fekkee ni nit ki wax na ni suñu borom moo ko yónni, suñu borom soutenir na ko ci ay mu'jizaat yuy représenté kàddoom, wax ni kon am na raison, maa ko yónni. Ibnu Taymiya dafa wax ne yonent yi iza tabayyana sidquhum wajaba tasdiqu bihim fi kulli ma axbaru anhu. Bis bu ñu gëstoo seeni mbir ba mu wóor nañu Yàlla moo leen yabal, lépp lu ñu waxati dañ leen cee war a dëgg. Lan moo tax? Lan mooy différence yonent ak ku dul yonent? Yonent dafa am lu man ak lu mu manul.
Waaw.
Yonent day dëggu. Yonent day dëggu. Yonent day joxe message biñ ko joxe law sañu kaa ñàkk a joxe. Yonent day wóor. Yonent manula fen. Impossible. Su ko bëggoon a defit manu ko. Yonent manul nëbb mission bi ko suñu borom jox. Yàlla moo ma yónni. Seydina Limaamu xamoon na ni kàddu gu diis la, mais sañu ko woon a ñàkk a yëkkati parce que suñu borom a ko demandé mu yëkkati ko. Yonent day wóor, manu la wor. Moom lay maam saxee di wax naan melo yi Yàlla yi nu mu ko waxee ci axiru zaman, li nga xam ne moom la ñu war a gëm ci ab yonent, li war ci yonent meloo ko
mooy dégg ak jotal.
Dëgg ak jotal wóor akum xel yi meloo war ca yonent ba.
akum wóor
Waxal neel safaanam moo di fen ak nëbbum ndigal te di dof di workat yii yonent da koy jomb, mooy yonent manu ko.
ak nëbbum
Léegi Seydina Limaamu moo wax ni moom la woon démb.
Moo am.
Te manul ñàkk am ndax manula wax lu dul dëgg.
Ndeysaan.
Avant muy génn àddina daf ko confirmer. Bi mu dajalee taalibe yëpp quelques jours avant muy génn àddina la leen wax ni képp koo xam ne yoroon nga ab dërëm ne boo gisoon Muhammad ibn Abdillah di nga ko teg ci loxoom, teg ko ci sama loxo.
La ilaha illallah.
Buñ dajee ëllëg yow mal xiyaam nga gis ma man Seydina Limaamu gis que ma jël dërëm bi dem teg ko ci loxoom. Buñ demee nag ba foofu gisoo beneen jëmm bu dul man, nga xam ni dërëm nga ko jox.
ko joxoon
Moo ko waxal boppam.
La ilaha illallah.
Mënoo kaa ñàkk gëm parce que loolu moo am. Nan la lu commence lijjantiwuma ko sax, lijjantiwuma ko sax, le comment lijjantiwuma ko sax. En tout cas wax naa ko dama koy gëm, wax naa ko dama koy gëm. Lan moo tax? Parce que bëri na loo am ci ay pas-pas gëm ko, mënoo expliquer le comment. Mbugalum bàmmeel dafa am, lan mooy sa preuve? Mënoo kaa teg fu dul yonent bi moo waxoon ni day am. Yi gën a yéeme loolu am na te ñëpp dañ koy gëm. Ànd nga ak ñaari malaaka, mooy raqib ak atid. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kii di bind say jëf yu baax, kii di bind say jëf yu bon. Ñaata nit ñoo am ci àddina? Ëpp nañ 6 milliards. Waa raqib ak atid yi ñoom kon ñaata lañ toll? 6 milliards fois 2 la, wala benn raqib bi ak benn atid bi ñooy bind jëfi jaam yooyu yëpp ak place yi ñu ne fu ni mu uutee. Sam xel sax attanul imaginer loolu.
La ilaha illallah.
Muy gëm lu tax? Parce que yonent bi moo ko wax.
Dëgg la.
Yonent bi it moo wax ni moom la woon démb. Bu dee mënoo expliquer la comment, sa xel mënu koo attan, mënu koo imaginer, bàyyil xel ni bëri na loo gëm te sam xel mënu koo imaginer, mais da nga koy fàtte.
Wér na.
Seydina Isa yi moo taxaw ni ku doon wax ne Isa ibnu Mariama nga doon séntu, man maa ngi nii. Ba pare ba suñu borom soutenir ki ci ay mu'jizaat yu rëy. Dama ciy citer juste ñaari exemple parce que yaakaar naa waxtu bi mu ngi daw bu gaaw. Exemple bu njëkk bi mooy li nga xamante ni jëflante woon naka ak kenn ci ay taalibeem koo xam ni Yàlla dafa dogaloon feebar bu metti daloon ka ndax dafa paralysé woon, muy Mamadou Laye Mbeng di doomu Tafsir Mapaate Mbeng. Cambérène la juddoo en 1931, paralysé pendant 17 ans. Un jour baayam di ziar si Seydina Isa, Seydina Isa di ko nemmiku, di ko laaj njaboot gi, ba laaj ko doomam Mamadou Laye, parce que Seydina Isa da daan jàmm sante. Boo ñëwee njaboot gi yëpp la lay laaj, set yi sax da lay laaj seeni mbir. Bi mu ko laajee ana Mamadou Laye, mu ne ko Mamadou Laye day mu ngi ci la mu nekkoon rek di raamaka bërëngu ci suuf si, ndax 17 at mu ngi nii dafa paralysé. Seydina Isa ne ko indil ma ko.
Mamadou Laye Mbeng nee na keroog biñ ko yóbboo ci kanam, tëral ko ci kanamu Seydina Isa, dafa jël baaraam bi gën a tuuti ci loxob càmmoñam téye ko xëcc, jël baaraam bi gën a tuuti ci loxom ndijooram téye xëcc, jël tànk yi xëcc ndijoor ak càmmoñ, jël naari nopp yi xëcc ndijoor ak càmmoñ, tàllal loxom bu tedd bi ñaan ci ëf ci loxo bi teg ko ci kaw boppam. Nee na bi mu ko tegee ci sama boppam ma yëg benn fraîcheur bu ma traversé jóge ci sama bopp ba ci samay tànk. Mu ne fraîcheur boobu ba jamono jii ma leen di nettali histoire bi maa ngi koy sentir.
Ndeysaan, ndeysaan.
Naka daal di wax sama baay naka suñu borom de lu ne ci waxtoom la koy defee, yóbbul mu jël ko yóbbu. Mamadou Laye nee na ci ëllëg si damaa toog ci même waxtu wi ma Seydina Isa doon ñaanale, mu mel ni dama yëg ni war naa mën a taxaw. Ma jàppandu ci baraag bi taxaw. Keroog soxna su tudd Aïchatou Mbengue nee na bi mu ma gisee gëmul li mu teg bëtam, dafa yuuxu daw gàddu ma yenu ma rek yow teg ma ci sama kanamu papa ma taxaw. Nee na sama papa keroog dafa piqué benn crise boo xam ni toute la journée yaakaaroon nañ ni dina génn àddina.
La ilaha illallah.
Maam Seydi def na. Beneen bi ci topp mooy apparition bu yéeme bi mu defoon ki nga xamante ni ci mooy Mbay Marème Diène. Mbay Marème Diène Cambérène la dëkkoon. Un jour benn grand frère am wala petit frère am boo xam ne dafa nekkoon Indochine en tant que soldat ñibbisi woon. Mu jóge woon moom Mbay Marème Diène Cambérène dem Dakar ngir seeti ko, waaye Yàlla def mu guddee fa. Bi muy ñibbisi ci guddi gi mu daal di dajeeg benn waay, waaju njool, sol benn grand boubou bu bleu, yor benn livre ci loxo càmmoñam. Nee na waa ji di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, naan kaan foo jógee? Mu nekk sama benn xarit laa seeti woon, sama benn mag laa seeti woon Dakar. Foo jëm nii? Mu nekk damay ñibbi Cambérène. Nee na mu naan man guddi na de. Ma ne ko waaw guddi na, guddi na kay. Neen ñu ànd denem, mu commencé di ma wax ay mbir, yenn mbir, ba laaj ma sax fan nga dëkk. Ma ne ko Cambérène laa dëkk. Ma ne ko yow fan nga dëkk? Mu ne ma man Yàlla mu ngi def sama dëkkuwaay si diggante ñaari géej yi. Nee na ma commencé di ragal daal, di commencé tiit. Mu ne ma man missionnaire la, sama kilifa moo ma yebal ma koy doxal ay mission, mission yi daanaka sax léegi mu jeex.
Allahu akbar.
Nee na ma dem ba benn instant ma commencé tiit daal, parce que waa ji dafa bizarre, wax yi muy wax ay kàddu yu bizarre la. Ma bëgg a débarrassé wu, ma ne ko dama am soxla yu may dox fii nii, daal di dugg ci biir àll bi, resté fa un moment pour mu dem. Bi ma génnee ma fekk ko ci même place bi mu taxaw naa man yow laa doon xaar, yàgg nga. Nee na nag ma ñaan Yàlla ne ko Yàlla dimbali ma nga séparé ma ak nit ki, ñemeetuma ko dara. Nee na muy wax ak man ne ma ndax xam nga diw? Ma ne ko waaw. Pourtant kilifa diine la gu mag sax. Mu ne ma xam nga ni yaa ko ëpp cër ci kanamu Yàlla suñu borom, yaa ko ëppi martaba. Xam nga diw? Mu ne waaw xam naa ko. Mu ne ma yaa ko ëpp martaba ci kanamu Yàlla suñu borom. Nee na wax na ma ay mbir yu baari, mais tiit gi ma àndaloon moo tax lu ci bari manuma koo jàpp. Nee na bi ñuy egg ci côté parc Hann bi fi muy toll, mu daa di disparaître dugg ci biir àll bi. Bi may ñëw bay toll ci camp militaire bi mu fëllaat encore une fois, cette fois-ci mu ngi sol benn grand boubou bu weex tàll, yor benn kaan. Nee na foofu moom aw ma woon werante ci ne waa ji jinne la. Ma tiit carrément. Mu wax ma ay mbir yu bari yoo xam ne sama tiitaange moo tax manuma koo sax jàpp. Après mu ne ma maa ngi dem ndax dama war a rencontrer sama kilifa bi nga xam ne moom laa doon doxal ay mission. Rapport bi moo nekk nii sama loxo. Nekk kaan bii nag na nga ko xool bu baax. Képp ku la ko wanati ci àddina rek xamal ni mooy ki la suñu borom boole loon ci sa yoon wi. Ne keroog bi may àgg Cambérène daanaka ñu ngi bëgg a noddu fajar, dama julli rek daal di tëdd, bi jant bi fenkee ma jóg dem kër Seydina Isa pour nettali ko li ma gis. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu toog ci perron bi ak yenn taalibe yi. Ma nuyoo jàmba sante tàmbalee nettali rek mu def ma signe pour ma noppi. Mu mel ni bëggul ñi fa teew xam li xew. Daal di jóg ne ñokket moom Seydina Isa dugg ci néegam. Ñëw bay toll ci porte bi muri ndànk rijo bi ba ma koy gis mu wan ma kaan bi.
Allahu akbar.
Mbay Marème Diène xëm ba ni muy génnee àddina, choc boobu mu ngi continuer
Moo ko jàppoon ndeysaan. Oh.
Seydina Isa suñu borom moo ko yónni.
Kenn du moom.
Bien que xel yu baree bari manul attan loolu. Li am solo mooy nga xam ni xam naa wala waxtu yi def na tuuti.
Waa demal.
Waaw, xanaa juste Wane juste ay martabaam. Imam Sahid daan wax naan Baye Seydina ku ma sa ñëw ca moom ak say daraja sew.
Waaw waaw.
Doo sew day nit ku rëy ngay doon, borom martaba ngay doon, mais bu dee ci kanamam nga taxaw moom faw da ngay tuuti.
Waaw.
Mu ne Baye Seydina ku ma sa ñëw ca moom ak say daraja sew, loo am amit maqaama sew martabaam ba kawe na.
ngir Ndeysaan.
Ku wedd loola na nga laaj teerub ministère baa nga laaj bureau borom Ndar ba ujaaj yi ak sëriñ sépp a daje na. Gouverneur ne leen bu kenn yor mbaxane te bu kenn yor mais teel keroog Seydee fa yor kaalaam ca biir.
Ndeysaan.
Kii yéeme na. Bi suñu borom dogalee nag 1949 jot, mooy at mi mu war a génne àddina ginnaaw bi mu jógee ca tukkeem ba Ndar, ci la daanu feebar. Mu mel ne ak appam jege woon na, xamoon na ne nag day dem. Am na benn menuisier, maître menuisier bu tudd Amadou Ba dëkkoon Dakar. Keroog maam Seydi woo na ka nekk an li ma la doon liggéeyloo, mu nekk pare na, vernis rek moo ci des. Mu nekk bu paree boo koy indi nga dem ci sama rakk ayta seen laay mu jox la pay gi, parce que man moom Dakaaru pare naa fi, dootuma fi ñëwaat. Mais moom nee na comprendre ma Dakaaru pare naa dootuma fi ñëwaat bi lu dul bi Seydina Isa génne àddina. Ci la doo ko comprendre wax jooju, mooy xamoon na ni daf fiy jóge. Taalibe yi gëmewuñu woon Seydina Isa, moo tax lu ne lañ doon daj ngir mu wér.
Ndeysaan.
Da leen daan wax naan li ngeen bëgg lu jafe la ngeen am ko, ndax suñu borom li mu bëgg rek lay lay def.
def,
Keroog accepté woon na quand même ñu yóbbu ko pour consultation Dantec. Avant ñuy dem waxoon na doomam Ayta Seen Laay ak taalibeem soppeem ba Abdoulaye Guèye ne leen bu ngeen demee médecin bi bu ma consulter, su fekkee ne daf ma nar a defal opération na ngeen bañ, parce que li suñu borom dëxëñ ci sama biir yellul ci doomu aadama mu koy teg bët.
Allahu akbar.
Keroog biñ demee Dantec, médecin bi diagnostiqué ko ba pare, daf ne dañ koy retenir pour defal ko opération, mu bañ, refusé catégoriquement, daal di ñibbi si Cambérène. Mais ak bëgg gi ñu ko bëggoon moom Seydina Issa, ci la Lamine Gueye ànd ak médecin bi ñuy tuddee Marqué bi nekkoon principal ak chef hôpital bu Dantec, ñu ñëw ba fekk que Cambérène ngir convaincre que mu accepté ñu defal ko opération, parce que bëgguñu woon mu génn àddina, parce que valeur la bu am doole. Maam Seydi daa di bañ bañ nag bu ànd ak courtoisie. Ba bi ñuy dellu sax, ñoom sax dem nañ ba proposer que ne que maam boo bëggee même école Cambérène bi ñu jël benn salle de classe transformé que salle d'opération, defal la opération ngir nga tane. Mu ne leen déedéet, man su ma nee su ma bañee rek xamal leen ni damay suivre ay instructions, suñu borom li may def moo ma koy wax, te suñu borom moo bañ ñu defal ma opération. Keroog doomu Blaise Diagne bu tudd Adolphe Diagne fekk na ka fa. Imaginez un chrétien, xoolal discours bi jaar ci seen diggante.
Muy lan?
Maam Seydi nekk Adolphe, kontaan naa ci ñëw ji nga ñëw ngir ziar ma, ndax man sa baay laa. Mu nekk doo sama baay dara, ndax boo nekkoon sama baay li ma bëgg ci yow di nga ma ko defal, mooy nga accepté ñu defal la opération, parce que maladie bi xam nañ issue bi, buñ la opéré da ngay wér, te yow valeur nga boo xam ne kenn warulaa bàyyi ngay dem, da nga àddina da laa war a jëriñoo. Mu ne ko waaye Adolphe, lu Yàlla bëgg manuma kaa bañ. Imaginez conversation boobu entre Seydina Issa ak dimension am ak koo xam ne n'est même pas un musulman. Dimension boobu la ñu war a àgg ci wàllu dundin. Suñu borom def nag bis bi waxoon nag ki nga xam ne mooy Abdoulaye Mbaye Thiane un jour wax bu am solo, nekk année bii du ma ko weesu, parce que bu ma ko weesoo àddina jam leen, parce que xamoon nañ ne yonente Yàlla Isa 40 ans lay toog ci ginnaaw Limaamul Mahdi, te 40 ans yi mat na. Moo tax mu ne ko su ma ko weesoo àddina weddi leen.
Dëgg la.
Mu ne ko waaye na ngeen góorgóorlu bu baax ci def li leen sama baay digal. Bis bu ngeen ko defee seeni œuvre ci àddina dina rafet, te bu ngeen deewee moo leen di teeru, mais bis bu ngeen ko deful yéen ñëpp yéenay perte. Bis bi nag bi mu ñëwee ci la toog ci digg ëtt bi, taalibe yi wër ko, mu ne leen lan ngeen xalaat ci sama situation, sama état? Ñu ne ko ñun daal liñ gis mooy valeur bu toll ni yow moom balaa ñu lay perdre lépp luy moyen dinañ ko épuiser. Ci la accepté bàyyi Mbay Ndooy demaat pour wëriwaat médecin yi. Donc Lamine Gueye ñëwaat ànd ak Marqué ak chef hôpital bu Dantec. Bi ñëwee mu ne leen xaar leen ci biti. Keroog maam Seydi dafa jékki-jékki rek dal rek, jigéen ñi commencé yuuxu, mu jógaat daa di dal ci seen kaw waar leen ba ñu ànd ak dal, mu jóg dugg ci biir néeg bi. Fa la tëdd ak lenn ci taalibe yi ko gën a jege, rakkam maam ay te seen fa la ko fekk. Nee na maa ngi ko fekk muy bind ci benn loxo buy lox ba benn moment muy sant Yàlla, di bàkk Yàlla, di tagg Yàlla suñu borom, di wax laa ilaha illallah, jékki-jékki dal. Bi ma tegee sama loxo ci ab dënnam laa ni dafa mel ni nekkatu fi. Mu nekkoon ak génn ak àddinaam. Àddina jaxasoo woon lool.
Imam Saxiir nee na bis ba ñu ne Isa fanaan na jàmmalaay Cambérène, budul woon ak Seydi Mandione, njaxare rey waa àddina. Mu ne Seydi Mandione dal di ñëw, mu mel ni Baye Seydee taxaw ak ñaari kaalaam ya ca kaw, te naa na ngeen gëm rabbana. Keroog Seydina Mandione avant mu koy jullee lenn la wax: jëmm ji tëdd, Yàlla utul ko woon morom ci àddina. Lenn laa xam ne tooñ la goo xam ne mënuma kaa baal doomu aadama, mooy ku may comparé ak Seydina Isa. Avant muy kàbbar mu taw, mu kàbbar ba bi mu ne asalaamaaleykum, taw bi sewet ñu denc ka Cambérène. Mu nekk jëmm ju tedd joo xam ne malheureusement temps bi yaatuwul pour ñu gën a développer ci ay mbiram.